Ti waxtoo genn wàll ci rajo Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu ci kóolute gi. Xibaari wolof yi ngeen ciy ànd ak Makumba Bey. Université publique yi gouvernement bi moomal boppam ci la fas yéene orienté ñëpp, doon loo xam ne nag ñiy jàngale ci université yooyu di enseignement supérieur bi ñu ko déggee nee nañu mën naa nekk, waaye nag faaw mu ànd ak i matukaay. Étudiants yu université Cheikh Anta Diop ni bu ñu ko defee dara du ko jar. École Jeanne d'Arc ba tey coow li jeexagul nag ci ñi nga xam ne ñoo fa yori muuraay, ñoo ak seeni wayjur ñu àndoon tey ji doon manifester seenu naqar ci muuraay googu. Xew-xew yi nag ñu ni mën na am sax mu yàq njàngum gone yi. Sakkanal xaalisu réew mi ak wàññi gi ñu wàññi téléphone bi, ñi nga xamante ne nag ñoo ci féete ci wet gi gën a miti di greffier yi ni ànduñu ci xeetu nag kumba am nday kumba amul nday la, nde am na lu ko gën di farate mbaa ñu mënoon koo defee ci anam boo xamante ne nii mooy gën a jekk. Ñaareelu pàcc bi tàggat yaram arobase li ci yéenekaay.
Makumba Bey.
École Jeanne d'Arc ba léegi coow li seddagul diggante wayjur yi ak ña fa seeni doom di muuroog waa école bi ci boppam. Tey ji am ci ñoo xam ne bañ demee te la ñu leen wax ni moom la ñu war a sartool ci colin gi amul, dañu leen a ber ñooñ ñëpp kenn jàngu ci, tax nag ñu ànd ak seeni wayjur di manifester. Kumba Sanjaan Fay.
Kat fii lañ mës a inscrire, réinscription tam fii lañ ko defee. Règlement bi waxul bu ñu sol voile, wante na nekk couleur école bi.
Ñoom ak seeni doom dajalu ci buntub l'école boobee di institution Sainte Jeanne d'Arc, nañu ko doon defee ay ati at.
CP ba léegi ci école bi lañ ne. Tey jii xool ko, am na 16 at.
Waaye bi la yoon ndongo yooyu muuru dañu ànd ak seeni waajur. 8 heures jot ni ñu ko nangoo ci ndongo yëpp, ñu bàyyi leen ñoom ñi muuru ñu dugg ci biir l'école bi, wante jotu ñoo yegg ci salle de classe yi, dañu leen beex ca amphithéâtre ba ñu leen di xaarloo ak i seen waajur.
Bu ñu duggee ca l'école ba rek, dañ leen di jël ber leen ca benn salle baleen foofu nag.
9h30, waajur yooyee ak seeni doom sonn ci xaar bi, noonu ñu génn l'école bi ak seeni doom, amut lenn lu leen direction bi lay, ñu dajaloo ci lu janook l'école bi.
Waxuñu ñu dara, dañuy xëy rek dugal ñu foofu, bàyyi ñu fa ba benn waxtu, ñun kese duñ def dara.
Ndongo yi ñu dàq, bu leen gisee ñu mel ni ñu jaxasoo, seeni waajur di tiit ci seen nekkinub xel.
Elles ont mal, elles ont leurs copines ici, elles ont des copines avec qui elles sont là depuis 10 ans. 10 ans, c'est pas facile.
Kenn ci ndongo yooyee ñu dàq mu woo col bu bleu, benn ci couleuru l'école bi, ba tey mënta gëm ne dañu koy tere l'école am googee.
Ci sama xel mënuma nangu ni mënuma jàngee ci école boobu.
Ci le ab waajuru ndongo la.
Mahmoud Abdali. Non, ma fille n'est pas voilée.
Mu téye ab pancarte ci loxo bi, ñu mën ci liir ànduñu ci tere gi ñuy tere muuraay. Moom mu ñëw ngir jàppal tànk ñooñu doomam.
Benn règlement intérieur boo koy def, da nga koy viser par les trois parties prenantes: institution Sainte Jeanne d'Arc, ministre de l'Éducation nationale, association des parents d'élèves.
Institution Sainte Jeanne d'Arc ñoom li ñu xamle moom mooy ñu sàlloo ko règlement intérieur bu boobu lépp l'école di xamle ne ku fay jàngee sa bopp waroo ko muur. Waajur yi ci seen wàll gis ne boobu lépp règlement dañu ko coppi bu yàggut dara, ñu jàppi nip lu jalgati yoon, ñu ciy woolu kilifa yi ñu dénk wàllub njàng mi.
Kilifa yooyu seen càll di ñi ñu dénk wàllu njàng mi jaaxal na kii di maître Massokhna Kane. Geneen kilifa goo xam ne jàpp na ne war na cee wax mooy kilifa ak jàngu bi, mu ni nag fi mu ne nii faaw ñu leeral mbir mi dëgg-dëgg te romb ko. Ñu déglu ko ci téléphone Mouhamed Alimou Ba.
Moo ko wax, règlement intérieur mënul violer loi, mënul xañ ay nit li nga xam ne moom la leen constitution jox ci ay droit, muy ñu am liberté def seen culte, wane seen ngëm. Loolu règlement intérieur mënu ko, loi sax mënu ko, parce que constitution bi daf ko tere. Loolu mooy benn. Ñaareel bi, institut Jeanne d'Arc dafay recevoir façon élèves yoo xam ne ci diine yëpp lañ bokk. Donc di def enseignement bi nga xam ne moom la état bi définir, bi programme bi état bi def, ba pare di jot ay subvention wu état. Donc loolu ñu def, dañu violer droit wu élèves yi, te dañu yaakaar ni église sénégalaise war na ci wax, parce que quand même enseignement privé catholique la. Bëgg nañu xam église lu mu xalaat ci loolu, parce que boobu ba léegi dégguñu ci baatu église, te dañu war a officiellement église wax lu mu xalaat. État bi itam, état bi dafa war a régler problème bi définitivement, parce que daaw loolu commencé woon na Saint ñu xam ne lii essayer la rek, dañuy essayer rek, dañuy làmb, bu nooyee ñu continuer. Li wóor mooy bu fekkee ni am na benn école chrétienne bu xam ne bi may nañ ko mu def loolu, école chrétienne yëpp danañ ko def, te loolu dafay indi ay jafe-jafe ci diggante jullit yi ak kii. Donc état bi moo war a régler définitivement problème.
Ñi nga xam ne nag ñoo fare ci njàng mu kawe mi, li ci ëpp doole ci xibaar wadd démb jóge ci ministre de l'Enseignement supérieur ni ñëpp léegi nag ci université publique yi lañ leen di yóbbu. Fay gi ñu leen daan fayal ñi desoon te mënuñu leen a orienté.
Dañ leen di, ngeen jégal ma, dañ leen di yóbbu boole ñoom ñëpp ci université publique yi. Loolu nag, ñi nga xam ni ñoom ñoo fare ci njàng mu kawe mi jàpp nañ ni lu war a mën a nekk la, waaye faw mu am loo xamante ne ni dañ koy dolli ci wàllu jumtuwaay ya ba ñoom ñëpp ñu mën koo bokk ne mbooloo dëgg lay doon. Pape Bes Diba.
École privée yi ne ndokk okkatu bu tase ak gestu la, ndax ñoom ren dañ ne woon duñu dalal benn bachelier bu leen nguur gi jox, ndax nguur gi lum la wax du ko def, da leen amel ay bor ci 3 at, fayu ci dara. Jean-Marie Sène moom moo jiite école privée yooyu.
Amul benn problème ci ñun. Su fekkee ne am nañu ñoom actuellement ay moyens pour mën a jël étudiants yëpp, xayrul terewul dina am ñoo xam ne privé moo leen gënal. Xëy na lii sax moo gën, parce que yoral nit xaalis, yoralaat ko xaalis, munoo ko fay, di ko envoyé étudiant pour mu continuer di ko yoral xaalis. Soo demee ba xamoo fi nga jëm, nga dellu fi nga jógee.
Mu mel ni kon déggoo ga jeex na diggante nguur gi ak école privée yi. Kon atum 2019 2020, lu ëpp 10,000 bachelier ci public bi lañ leen yóbbu. Ndogal la nag goo xam ne neex na lool SAES, di syndicat bu ëmb jàngalekatu enseignement supérieur yi. Waaye ñoom ak seen njiit Malick Fall, lu ñu wax mooy nguur gi li war a gunge nag dogalu jox leen étudiants yooyu na ko def.
Bu fekkee ni nguur gi tey dafa jël décision wax ni dafay orienté bachelier yi ba yëpp ci public bi, du ñu def lu dul wax ni gongo. Maintenant nag loolu dafa am quand même ay cislaay yu mu war a wéeru. Cislaay yooyu daf ci am, dañ koy séddale ci ñaari xaaj. Benn xaaj bi dañuy wax ni ci lu jàmp dafa am yoo xam ne nguur gi war na ko mën a régler léegi. Li nga xamee ne maintenant nag mën nañ ko planifier ci temps bi, ñu wax ni lii kat mën nañ ko planifier ci temps bi, mais.
Dogalu orienté élèves yi doog a am seeni bac ci université publique yi, ñoom waa privé bi gis nañ ne soo moywul ñëpp duñ ci xaj. Waaye waa SAES ne su nguur gi defee li mu war a def lépp rek ci public boobu, ñëpp am nañ fa place.
Tax itam ñu xëy ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru laaj étudiants yi nu ñu gisee dogalu boobu gouvernement bi jël. Bu fekkee ni 57,000 war nañoo wàlli ko waat ci université publique yi, ñu ne buñ ko defee maara day im si nde jàpp nañ ne nag matuwaay yenni mel amuñu ko ci université yooyu. Nafissatou Sylla.
Lu nekk mën nañ ko cee gis. Bachelier yu bees yëpp daal di leen orienté ci université publique yi. Waly Ndong, étudiant ca FASEG, jàpp ni loolu du saafara.
Dañoo yóbbu woon ndongo yi ci université privée yi ngir féexal lii di université bu Ndakaaru, waaye taxul dara soppeeku ci. Fi mu toll nii, indiwaat ay bachelier yu yees fii ci UCAD dina gën a compliquer mbir mi te du ñàkk ay jafe-jafe.
C'est le même problème, c'est le même scénario.
Naataangoom bi mu bokkal faculté gis ni condition yi war amu fa.
Depuis lors ya fii amatul problème. Léegi bu jëlaatee étudiants yi yëpp orienté leen fii, problème bi day gën a yokku rek. Waaye université publique moom mënul accueillir étudiants yëpp.
Ngir Moustapha Ndong ak tamit Waly Ndong, xalaat bile dugal bachelier yi ci public bi dafay am lu muy àndal la.
Waaw, bu leen orienté na def walam rek, accompagner leen, aider leen ci leurs conditions de vie, parce que si l'étudiant, ses conditions de vie elles ne sont pas optimales, c'est un problème majeur.
État dafa orienté woon étudiants yi ci privé yi pour bañ a problème bu doon am ci université bi. Par exemple, université dafa bari woon nit, mu ne il faut ñu gën yéen yi dans le privé quoi. Loolu doxul, ñu bugg a indi étudiants yi ci université publique bi. Te université publique am na problème yu bëri, donc il faut ñu construire ay amphithéâtre yu mot, recruter des professeurs yu mot.
Ministère de l'Enseignement supérieur tey jile étudiants yi nag woo nañu ko ci fexe ba daal di ñoŋal la bërëb yi ñuy jàngee ak i tamit seen dëkkuwaay, ndax du yomb lu ëpp ay junniy junniy bachelier nga dugal leen ci université publique yi te doo leen gunge.
RFM, rajo askan wi.
Ñu wéy ak yéen ci biir xibaar yi, ci xibaar yi ba léegi ak reportage Salimata Aw bi ñuy ànd ak yéen, mu jagleel ko nag tey ji plaque d'immatriculation yi nga xam ni daf ci am yooyu ñi ko doon defar yu màggat yi fi mu ne nii gisatuñu seen bopp ci liggéey bi ak client yi nga xamante ne nii wàññeeku na bu baax a baax ak machine bi cooxe gi ci ñu teewlu ko ci.
Yow fan nga nekk? Rajo Futurs Médias.
Waaw.
Lan nga bëgg a wax ci plaque yi?
Waaw.
Moom nga ñu bëgg a laaj.
Waaw.
Mu mel na dañ doon xaar taskatu xibaar yi ngir ñu ñëw ñu wax li nga xamante ne yàgg na leen metti. Ñooñee ñooy ña daan defar plaque yu njëkk yi ñu daan def ca oto ya. Moussa Sarr, kenn ci ñoom, di ñu wax la muy daj.
Par rapport ak bu njëkk ñu doon régler situation bi, le problème mu prix bi nga xam ne directement client bi dañ doon traité ak moom, négocier sa prix boo fi ngeen jubóo, kooku noonu c'était plus bénéfique que léegi nga xam ne mais prix bi dañ ko diviser par trois. Waaw, Gemalto am ci concession bi en quelque sorte, maanaam ki gagné marché bi ak état bi aussi da ciy jël, voilà, ak ñun.
Seeni Liggéey wàññeeku, seen koom-koom itam naka noonu. La ca gën a metti nag mooy jot seen xaalis sax yenn saa yi da leen di të. Xaadim Jaw.
Wala mu jël oto dem tàppa ji, dina def ci àll bi ay presque 30 minutes, 40 minutes. Léegi borom oto bi toog di la xaar. Borom oto yi des fois dañuy mujj sax dañuy découragé. Leen defalee benn yoon, boo xasee ba defar leen moom dinañ jël seen temps toog, mais buñ demee duñ ñëwaat. Léegi dañuy kii, ñun dañuy mujj obligé di perdre ay clients. Te liggéey bi en plus liggéey nañ presque 2 mois ba 3 mois, un mois la ñu waxoon la ñuy fay, ñu ngi ci troisième mois ba léegi xaalis bi génn.
Client yi xaar ga ñuy xaar yokku ci ni 12 société la ñu jox ay agrément, wante 6 ci ñoom ñoo am machine ya ñu war a defee plaque yi. Beneen jafe-jafe, Bada Ndiaye.
Ak fi ndoolu boo jógee fii, boo amee client da ngay dem ba mujj wala nga dem cafétéria pour mën a tàbbi. Problème machine la ñu am ñun fi. Dañuy agréé 11 entreprises, mais six machines la ñu xam nga loolu c'est différent.
Ñooñee nag di ñaan nguur gi ñu yëngu xoolaat yëf yi ngir ñu mën see gis seen bopp. Pape Mbaye.
Indi loo xamante ne sax xam nga ñun dinañ ci gis suñu bopp quoi, mu doon loo xam ne dafay rafet, ñun ñu yëg ci suñu bopp, xam nga ñu fay ñu bëgg lu jaaru.
Defarkatu plaque yooyee ni dañuy rek xëy di ñëw ca palaas ba ngir bañ a toog duñ def dara, wante nañ daan dundee bu jëkk ak léegi moom wuute na lool.
Ñu daal di wax ci gouvernement bi ak sakkanal yaxanal gi mu jógte bëgg koo jaarale nag ci benn ci jéego yi ci téléphone bi. Wàññi facture bi bu baax a baax, tax léegi nag mu wàññi ligne yi mbaa mu wàññi li mu daan joxe ci wàllu téléphone, def ko nag ay xeetu ndàmpaay yu ñuy taf ci salaire yi. Greffier yi gisuñu ci seen bopp, tax nag ñu daal di koy ñaawlu bu baax a baax ni gën a la itam am na ci mbir mi. Ñu ànd ceek Pape Balla Gaye ci leeral liñ ci indi.
Tribunal d'instance hors classe bu Dakar, foofee ñi nga xam ne ñooy greffier yi jamono ji dañoo mer ba futt, donte nag waxuñu ko, gannaaw ba nga xamante ne dañoo am dogal goo xam ne day wàññi yenn ci yi nga xamante ne moom la agent wu état bi doon jëfandikoo. Ñu doon ñoo xamante ne daanaka jotuñu seen wàll, te dafa mel ne yokkute goo xam ne dañ koy nëbb ci wàllum payoor gi. Maître Malick Ndour nekk greffier ci tribunal d'instance hors classe bu Dakar.
Dañ ko tuddee noonu rek, mais genre xeetu yokk salaire la, te mënuñ concevoir ñu jël ay somme yu toll noonu, ay 300 000, di ko jox yenn ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci administration bi, bàyyi ñi nga xam ne liggéey bi yëpp ci ñoom la reposé wu. Donc loolu également nekkul loo xam ne vraiment lu ñuy rafetlu.
Muy wax lu méngoog li naataangoom bi daal di xamle, Mouhamadou Moustapha Lo, muy xamle ne dafa doon nag dogal goo xam ne daanaka jàngatuñu ko ca anam ba mu waree.
Laajoon na as waxtaan, ñu yaatal ko, xool bu baax yan impact lay am, bien que am na ay dérive daal ci nit ñi ni ñuy jëfandikoo téléphone yi ci cadre administration bi ak yooyu noonu, mais laaj na jàngat nga xool ñi nga xamante ni ñoom ñu ngi ci cadre yi nga xamante ne dañ ko soxla, yittewoo ko lool, te ñoom utiliser wuñu ko lu dul ci cadre liggéey bi, yam ko strictement ci cadre liggéey bi.
Ca booy seetlu ci seen gis-gis nag, dafa mel ne mbir mi dafa nar a gën a metti ci ñoom gannaaw ba nga xamante ne dañuy faral di taqale ngir daat ci mën a génn.
Li nga xam ne moom mooy seen alal, seen crédit di ci woote justiciable yi, alors que warul demee noonu. Donc état bi waroon na xalaat ne mesure boobu noonu dafa waroon nekk une mesure bu ñu généraliser.
Ñu nekk ñoo xam ne dañ leen a fàtte ci koppar gi nga xam ne moom la ñuy jox agent wu nguur gi ngir ñu daal di mën di woote téléphone ak yu ni mel. Ñoom nag ñu jàpp ne mbir mi dañ ko war a gën a saytuwaat, waaye tam fexe tollale ci ñi nga xamante ne moom la ñuy séddale, ci ni nga xam ne noonu la ñuy séddalee ci képp koo xam ne agent la te muy liggéey ci nguur gi.
Mouvement bi bokk ci société civile te tudd fii Sénégal bëgg naa bokk nag ci ñi gàddu combat bi ñuy xeexee nag ngir lépp lu jóge ci wàllu pétrole bi leer. Ñoom nag ñu yóbbu woon ab recours ci Cour suprême nag, Cour suprême daal di koy neenal, xañ leen la ñu doon bëgg nag ci dëgg. Ñu bëgg dem nag, nee nañu léegi ca Conseil constitutionnel xam ngir nag ressources yuy jóge ci pétrole bi ñu xam bu baax a baax nañ lañ koy séddale ci réew mi, mu jëriñ ñëpp. Amadou Sabar Ba.
Coowal Petrotim, mouvement citoyen bi di fii Sénégal àdduna ci di ñaawlu dogal bi nga xam ne Cour suprême jël na ko gannaaw ba mu déposé benn recours foofule ci li nga xam ne moom mooy ressources naturelles yi. Amadou Gueye mooy coordonnateur bi le mouvement.
Ndégam yoon dafa ne li nga xam ne dañ ko lal ci faux amul àpp pour ñu topp ko. Kon ñun ñu ngi lay ñaan topp ñu président, topp ñu ay gaaw. Décret d'approbation bi nga xam ni nee na faux la, dañu bëgg nga niilal. Cour suprême nag bañul ni faux bi am na, dafa ne ñun ay citoyen lañu, xamul lu tax ñun ñu am sañ-sañ ñëw taxaw di ko laaj loolu. Nee na suñu taxawaay doyul, matul, c'est parce que dafa nanguwul ni ñun taxawaay bi ñu fa indi mooy taxawaalu moomeel.
Ginnaaw bi Cour suprême dàqee li nga xam ne mooy recours am boobu mu dugal, mouvement bi.
Di fii Sénégal fas yéenewul bàyyi xeex bi, mu ne di xamle ne dina def benn appel ci Conseil constitutionnel.
Su amoon waxtaan bu yaa, dinañ ko mën a indi, waaye président dafa jóg ne moom yéenee mooy mu jël xaalis wàll mu yóbbu ko ci budget de l'État, wàll mu def ko ci fonds des générations futures, maanaam benn kees bi nga xam ne dañ koy jox fonds 6. Ma fàttali, fonds 6 amul kenn ku fa mën a mus a gérer 100 millions.
Amadou Gaye moom mi ngi ñaawlu ni nga xamee ne moom la ñuy séddalee lii di ressources naturelles yi fii ci Sénégal, di teg ne kenn deful lu ni mel ku dul njiit yi.
Liñ ci yéene mooy introduire recours boobu. On a jusqu'au 18 kañ le Conseil constitutionnel di ci prononcé, te bés bu ci prononcé, kooku mënul laam-laame moom. Xanaa ñu xotti constitution bi, waaye moomeel bi ñu tudd ci constitution bi kenn mënatu ko dindi.
Mouvement société civile bi di xamle ne dina déposer ci ay bés yi ñu jëm benn appel ca Conseil constitutionnel, te lépp lu ci ruuse rek dina ko xam.
Xibaaru tàggat yaram yi, salaamaaleykum Youssouf.
Waaleykum salaam Makumba.
Ñu di ko tàmbaleeg basket bi.
Ab set ak Coupe du monde bi di wéy ca Chine, ci match de classement yi lañ toll, ndax équipe yi nga xamante ni toog nañu du ñu ñibbi, dañuy jouer ku nekk ñaari match. Su ko defee ñu xam kan moo jiitu ba kan mooy doon ndaare ci Coupe du monde bi. Tunisie nag moom daan sànq Philippines 86-67, di ndam bu am solo ci waa Tunisie, ndax mi mooy seen ñaareelu ndam. Ñoom Tunisie jege lool ngir jël kon benn ticket bi nga xamante ni teg nañ ko ngir kon ki jiitu ci Afrique daal di qualifié ci Jeux olympiques yi. Ñi ci des ñoom dañuy jongante kon benn tournoi de qualification olympique. Angola moom, ginnaaw bu mu amee ndamam bu njëkk, daanu na ci kanam Iran 62-71. Sénégal moom dina jouer ni ki suba digganteem ak Allemagne bu 12h jotee, di matcham bu njëkk ci wàllum classement yi. Su paree ak Allemagne, Jordanie lay dajal dimanche. Gaynde yu Sénégal nag, ñetti match, seen ñetti match ñu jot a jongante dañ ko ñàkk. Ñu ànd ci ak seen jaar-jaar boobule, ànd ci ak Soda Thiam, suñu ndaw foofule ca Chine.
Sénégal amul benn yoon ndam ci premier tour bi. Joueurs yi nag xaaruñu woon li ni mel, bu ñu sukkandikoo ci Babacar Touré.
Parce que ñetti match ñu joué yëpp dañu ci dóor, waaye nekkul lépp lañu war a jël sànni. Def nañ ci ay séquences yu baax, donc nañ xool ci séquences yooyu, ñu jël ci li ci baax, li bon nag ñu tegee ko na le.
Diir gu gàtt gi ñu am ngir waajal mondial bi, loolu moo waral ñu am résultat gile. Xandal Meda rax ci dolli ne Sénégal itam dafa nekkoon ci poule bu jafe.
Je pense que nous, on aurait été dans une autre poule, on serait passé, même sans préparation. Par exemple, le Porto Rico qu'on a battu de 30 points sont qualifiés, le Venezuela qu'on a battu aussi sont qualifiés, sans être préparé qu'on a battu parce qu'on a montré qu'on était assez fort individuellement pour ça. Mais après, pour franchir un niveau, surtout dans la poule où on avait, il fallait une préparation, il fallait se sentir bien dans nos baskets. Et là, je pense que quand on était dans le dur, eh bien, on a eu du mal à trouver une osmose, à trouver une cohésion d'équipe. Et c'est dans ces moments-là qu'une préparation, ça sert, parce qu'on passe par des bons moments, comme dans une famille, vous voyez, il y a des moments ça va bien, tout va bien, il y a des moments on s'engueule. Et bien là, quand on s'engueule sur un terrain, par exemple, on n'arrive pas à réagir parce que il manque d'expérience, l'équipe manque d'expérience et tout ça, c'est fait à mauvaise préparation.
Vice capitaine bi moom biral ne il faut que ñu gën a jël au sérieux lii di basket bi. Ci noonee nag moom Djibril Thiam rafetlu na liggéey bi nga xamante ni staff bi def na ko, waaye itam na naataangoom yi doxalee.
Waaw, gisuma ci lenn loo xam ne gàkkal na basketu Sénégal. Coach yi ñoom góorgóorlu nañ, fexe nañ ba dajale nañ groupe bi, ñëw nañ, xeex nañ, Yàlla dogal na jëlewuñ ci ndam yi ñu foogoon ni mën nañ ko ci am, wante on n'a pas démérité. Bi ñuy door campagne bi, foofu la laj bi nekk, parce que mënuloo lu toll ni Coupe du monde, mënuloo bàyyi ba mu des ay 3 semaines pour ngay commencer préparation pour lu toll ni Coupe du monde.
Jamono ji nag gayndey agsi nan ca Shanghai, fa nga xam ne fa lañ war a amal ñaari match de classement. 7 fan ci weeru sattumbar seen digganteek Jordanie lay doon, 9 fan ba tey ci weeru sattumbar seen digganteek Allemagne. Mu newoon Soda Thiam fii ci Chine, Dongguan, ngir Radio Futurs Médias.
Jaajëf Soda. Ñu waxtaanee léegi football ak éliminatoire Coupe du monde 2022 bi ñu war a amal ca Qatar. Am na réew yoo xamante ni ci préliminaire la ñuy jaar laata ñuy dem ci phase poule yi, fekk ci réew yi nga xamante ni yu mel ni Sénégal yi nekk ci kaw tableau bu Afrique. Réew yi nag bokk na ci Gambie ak Angola. Ñoom ñooy daje tey bu 17h jotee foofu ca Banjul. Ci 14h bi mu jotee, Comore moo doon daje ak Togo, 1-1 lañ def match bi, kon jeex na. Ci wàllu match xarito, am na équipe Afrique yuy jongante tey: Côte d'Ivoire Bénin bu 17h jotee, Tunisie Mauritanie lay dajeel, Maroc Burkina, match boobu 19h lay doon. Diafra Sakho moom bokkul ci liste 25 joueur ñu jàpp ca ren ngir bokk ci Europa League bi ren. Moom international sénégalais bi nekkoon ca prêt, ñëwaat ci foofule ca ren, kon boole ñu ko ci liste boobule. Waaye doomu Sénégal yi di Edouard Mendy di gardien bi ak Mbaye Niang dinañ jongante Europa League ak équipe bi di Rennes ca France.
Europe boobule fa lañ koy jeexalee ak qualification Euro 2022 muy wéy. Kon tey bokk na ci match bi gën a fës diggante Allemagne ak Pays-Bas. Match boobu, Makumba, 18h45 lay doon.
Mu nekkoon xibaaru tàggat yaram yi. Youssouf, jërëjëf. Arobase Jo Maron.
Dale nag jàmm ci arobase. Ñuy waxtaan ci connexion wifi bi nga xamante ne ñu bari nag dinañu faral di connecté wu ci wifi jàmbur, muy wifi restaurant wala hôtel wala sax entreprise, muy institution, ngir rek ñu mën a lire seen message yu ñu leen di envoyé. Ñu bari nag xamuñu ci loolu lu ñu def rek mën nañ ci jaar rek jox seen données yi ay nit ñoo xam ne xamuñ leen, wala sax ay nit jaar foofu am accès ci seen adresse mail wala réseaux sociaux, muy Facebook, Twitter ak leneen. Beneen client sax mën na ci jaar egg ci say données personnelles. Ñi jëfandikoo internet fële ca Louga, am na ñoo xam ne Abraham Paul Pouy, suñu correspondant bi nekk foofu, jot na dajeek ñoom.
Ci avenue de la Gare, muy fi nga xam ne fa la ndaw yu bëri di dajaloo ngir mën a am wifi yi nga xam ne mu ngi ñëw ba ci ñoom. Te loolu nag lu koy waral mooy service yi nga xam ne installé nañ ko fii. Waaye ñu bëri ci ndaw yi le nag, ñoom lu leen soxal mooy nañu am connexion internet. Xamuñu sax ne wifi yi le ku ci connecté wu, sa données yi mën nañ koo télécharger.
Non, loolu xaw ma ci dara, yaa ma ko wax. Wax dëgg fa Yàlla, loolu moom dara xaw ma ko ci.
Non, man loolu xaw ma ko woon, xaw ma ko woon. Yaa ma ko doo xamal ni xaw ma si woon dara.
Ñenn yi nag su nekkee dañuy nëbb li nga xam ne moo nekk ci seen portable, ñeneen ñi jàpp ne amuñu dara loo xam ne ñoo ngi koy nëbb, te ku leen télécharger tamit amul luñ ci ragal.
Sama portable amul lu garaaw loo xam ne mën naa ko ci nëbb wala ma ko ciy làq wala may côté amul. Man moom gaa WhatsApp sax du ma ko connecté wu. Man moom YouTube rek laay dugg, connecté wu, génnaat. Dafa yomb trop, moo tax ñëppay connecté wu. Te foo dem presque am na wifi. Kër yi ñu wër yëpp, service yëpp am na wifi. Moo tax amul code daal, mais ku ci am code it xam nañ sa code.
Waaw, dina am yu si garaaw, dina am tamit yu si baax, ah dina am yu si garaaw, surtout yu si garaaw mooy ëpp ah. Waaw.
Sa vie privée bi yëpp mu ngi sa portable kon.
Lépp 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 a ngi sama portable. Téléchargement yi yëpp ak message yi yëpp. Léegi dinaa moytu bu baax a baax baax.
Ginnaaw bu ñu waxtaanee ak ñoom ba xamal leen ne wifi yi le ku nekk mën na cee dugg ba télécharger seen données, ndaw yi ñoom ñëpp a mànkoo di wax na ñëpp def ndànk te ànd ak prudence. Looloo gën balaa ñuy toog di gis seen données yi le askan wi yëpp am ko te duñu xam fan lay jógee.
Ñu wax ci li nga xamante ne nag bari na lool ñu koy gis jamono ji, jël ay image, muy ay photo yi ñu def ko ci réseaux sociaux yi wala sax ci yeneen site internet yi. Photo yooyu sax mën na nekk photo nit ñoo xam ne dañu am accident wala sax ñu faatu, ñu def ko ci internet bi. Mbir mi nag bari na lool. Ñu jox kaddu ñen ñoo xam ne dañu jëfandikoo internet bi. Ci ñoom sax am na ñoo xam ne ci ay site internet la ñu liggéey. Li la ñu wax ci micro Aminata Dieng.
Xam nga tey loolu dafay nekk affaire boo xam ne mënul ñàkk, parce que tey suñu liggéey la bokk. Parce que tey boo xoolee ñun, on est là pour relater les faits comme ils sont, joxe information yi comme ni ñu ko amee. Voilà, léegi dëgg la, am na ay images yoo xam ne tey jii ça peut heurter la sensibilité des gens. Nekkul nit ñëpp ñoo mën a gis yenn images yi. Juste ñu jéem a xool tey jii, bon, lu ñuy dugal ak lu ñu dul dugal quoi, pour man.
Mën naa jàpp ni am na benn fitna boo xam ne ñu ngi koy yónnee nit ñi, parce que lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu deret dafa sensible. Kon tey jii nii su fekkoon télévision la, waajur bi mën na tere doomam mu xool ko, mais su fekkee tey jii nii ñëpp dañoo am accès ci internet, même xale bi nga xam ne mi ngi ci néegam mën na am accès ci image yooyu noonu. Donc jàpp naa ni image yi nga xam ne ñu ngi koy fësal, image accident yi, à chaque fois ñu koy gis ci réseaux sociaux yi, war nañ koo mën a wàññi bu baax a baax.
Defe naa ni baax na lool léeg-léeg booy publier nga xam li ngay publier, nga xool ni li ngay publier ndax du heurter li tubaab di wax sensibilité ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko nar a seetaan.
Sénégal war na def ay jéego yu bari ngir jàmmarloo li nga xamante ne mooy li ñuy wax cybercriminalité. Suñu réew ba léegi, donte sax am na ay jéego yoo xam ne mu ngi koy def, waaye ci mbirum cybersécurité am na lu bari loo xam ne des na te foofu mu def ko priorité. Loolu di gis-gisu Ahmadou Bamba Thiam, nekk ku xelam màcc ci mbirum cybersécurité.
Culture cybersécurité Sénégal eggagu si. Boo ko seetee rek ci ñi nga xam ne noonu la ñuy jëfandikoo informatique, moo xam ci structure yu bëri ci état bi ak ci entreprise yi ak ci kër yi. Day gis nit day ñëw yore téléphone am, yore lu ko neex, ñu rek branché ci réseau fi mu nekk. Wala nga gis nit di utiliser ay email yoo xam ne public la, nga xam ne nit bu xam lu muy def mën na fa dugg def lu ko neex ak yu bëri bëri yoo xam. Mais culture cybersécurité moom Sénégal des na fi. Du tere am na jéego bu fi amoon, mooy stratégie cybersécurité am na fi. Police ak gendarmerie am nañu.
Mooy seen brigade yi.
Brigade wala division wala plateforme noo ko mën tuddee cybercriminalité. Mais ñooñu cybercriminalité la ñuy xeex, mooy ñaawteef yi nga xam ne moo am ci internet. Musiba daal mooy cybersécurité process la, ay solution technique la, ay solution non technique.
Ahmadou Bamba Thiam moo jiite kuréel gi ñuy wax TIC protection, mooy suñu invité tech suba ci samedi bi.
Côte d'Ivoire am ministre bu bees boo xam ne mooy jiite économie numérique, turam di Mamadou Sanogo, wutu fa nag Claude Isaac De. Mamadou Sanogo nekkoon fi ministre construction ak urbanisme, moom nag dellusiwaat na ci gouvernement bi gannaaw benn remaniement boo xam ne am na ci alarba bi weesu. Arobase fi la yem ci mixage bi Aliou Ba, ñoo ngi leen di gërëm ci déglu bi.